Salaamaaleykum Mouhamed.
Waaleykum salaam Serigne Fall Babacar, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu waa Sénégal, di rafetlu ni ñaan ak ñun ci rajo Futurs Médias. Jukkib xabaaru suba si ñu doore kook la xew ca kaso bu Rëbës, di ñaar ca ñañu fa dencoon ñoo faatu. Seenug faatu, Amnesty International la ci fare fii ci Sénégal di sàkku ñu leeral ana lan moo leen faat. Ci gis-gisu Seydi Gassama, am na lu ca am lees waxu ko. Directeur exécutif bu Amnesty boobee di xamle ne daal lu aju ci fële nga xamante ne ji moo di Rëbës ak ña fa nekk ak nañu fay dundee, lu mel ne la fa xew di ñaar ñu fa faatu waruta doon mbetteel. Ñu déglu moom Seydi Gassama ci jokkoom ak Kumba Sanjaan Fay.
Nga xam ne moom moo xew Rëbës, di jaalee mbokk ñi nga xam ne ñoom ñoo faatu, di wax tamit administration pénitentiaire, lii askan bi di xaar ci ñoom mooy nañu communiquer de façon transparente, la ñu wax nii lan moo xew Rëbës, parce que nee dafa am benn bousculade, ay buuxante, ñaar nit ñu dee te waxuñu benn blessé. Loolu dafa tey xel. Le fait que tam ñi toog depuis démb donc def communication tey ci événement yi dafa tey xelu Sénégal yi. Kon li ñu xaar ci ñoom mooy nañu communiquer communication bu leer, leeral mbir mi pour que askan wi sa xel mun a daal et mener l'enquête par rapport à ce qui s'est passé, ci les responsabilités. Li ci topp mooy Rëbës kaso bu màgget la, kaso la boo xam ne colon yi ko bayoon fii, dafa màgget, installation dafa màgget, te en même temps kaso bu surpeuplé la, foo xam ne 10 nit moo fa war a nekk, ñu dafa 50 nit. Loolu du maanaam ay conditions de détention yu normal. Loolu moo tax bu wante su amee rek day bëri ñi nga xam ne dañu gaañu, bëri ñi nga xam ne dañu ñàkk seen bakkan. Kon nguur gi li nga xam ne moom moo ko war de toute urgence mooy mu fexe ba Rëbës ñu décongestionné ko, surtout ñu transféré ko, ndax dafa newoon dafa dina jaay Rëbës pour mun a tabax beneen kaso bu bees ci région Dakar, n'est-ce pas, pour transférer fa détenus yi. Amagul benn avancement. Événement yi war nañu encore une fois yee Sénégalais yi, yee nguur gi pour que matuwaay yi ñu war a def ñu mun ko def ni mu gën a gaawee. En ce qui concerne l'État, assumer ses responsabilités par rapport à ces morts-là.
Ngoog Seydi Gassama. Lu aju ci fer bu Falémé ak exploitation bi, njiital Pastef di dànkaafu ki nga xam ne moo di njiitu réew mi Macky Sall, nee na bu Macky Sall signé kon boobu les contrat jëm ci exploitation bu fer bu Falémé, na xam ne lu aju ci maanaam def na daal crime bu rëy ci ni mu ko waxee, tey dana ko topp ngiru dundam. Ousmane Sonko ne jot na ci askanu Sénégal ñu xam lépp, te it jukku xeex li nga xamante ne ji nguur gi fi nekk moom la ñu fi nekkee, te mu jàpp ne tegewul ci yoon. Mbirum fer bu Falémé boobee sax, avocat bi di maître Aladji Diouf gis na ne Ousmane Sonko ci caaxaan rek la nekk ak bëgg dugal nit ñi ci wax ju amul solo. Mu teg ci ne njiital Pastef gi yàgg na kon wax lu aju ci lii nga xamante ne ji mooy ay tuuma ci yu tegul fenn, na wax ci coowal 94 milliards yi mu fi sulli. Maître Aladji Diouf teg ci ne Ousmane Sonko musuta porter plainte kii di Mamadou Mamour Diallo benn yoon, te it musuta génne preuve yuy firndeel li nga xam ne moom la koy tuumal. Jukkib xabaaru suba si ci rajo Futurs Médias. Leneen mu di baykat yi soble yi dellu si waat nañu ci seeni ñaxtoo ki xultu. Baykat yi nekk fële kon ca Gueule Tapée, marché Gueule Tapée ak ca Parcelles Assainies ñoo wane seen bopp démb, tuumal directeur autorité régulation des marchés ci ne dogal bi mu jël defalu ko dara lu dul importateur u soble yi ñoom lay seetlu leen neex ba tax mu doxalee noonu, waaye ñoom duñu ko nangu. Janoo ab ak taskatu xabaar yi lañ doon amal kan naka démb. Lu aju ci coow loole diggante ARM ak producteur oignon local yi, jëwriñ gi ñu dénk wàllu njënd ak njaay gàddu na dossier bi, fas ko yéene lijjanti. Li mu bëgg mooy ak déggoo am ci seen biir. Ci jamono joojitu xam la nañ ne lu aju ci approvisionnement marché bi ci wàllu suukar dina door na kon démb ci àllarba ji. Sëñ Fall Babacar.